المنتقى خير البرايا محمدي.
سلاميك خلد يا إلهي بحمدي على المنتقى خير البرايا محمدي. سلاميك خلد يا إلهي بحمدي على المنتقى خير البرايا محمدي. سلاميك خلد يا إلهي بحمدي. أيا معين من قبل أسف ما أزال لبل وتكريم ومجد وسؤدد. مزايا كرامت حتى قبلي الملا وكل ما ذو الاجتهاد كسيدتي.
Jërëjëf Sëñ Bamba yàgg fi lool. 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 Jërëjëf Sëñ Bamba yàgg fi lool.
Ñu ngi nuyu mbokki jullit yi, mbokki taalibe yëpp, ñuy sàkku mboolem ku ne ci biti mu jàll ci biir ngir gën a mën a teewlu jotaay bi. Ñuy dellu di nuyu Baye Murid Serigne Keba Pouye, di ko ziyaar bu baax a baax ak di ko ñaanal liggéey bi muy liggéey ci kër sëriñ bi, ànd ko sëriñ bi mu yàgg lool ba kawe njort lool, ndax kon a xam na ni liggéey boobu kenn umpale ko ci dëkk bi ak fu dul dëkk bi. Taxawaay boobu feeñ na ci biir këram, feeñ na ci ab goxam, ndax sëriñ bi moom boo ko liggéeyal mu añal la, te amaana mbir dana am, waaye am na sabab bu waral loola am. Ku ne xam na ni njabootam liggéey bi ñoo ci jiitu, kon loolu sax ci taalibe ak liggéeyal sëriñ bi moo ko may loolu, te loolu lu tuuti la ci la sëriñ bi warloonte ak moom.
Maam Xaali Majaxate Kala radiyallahu taala anhu, moom ku histoire xam la, waaye nag histoire da koy tooñ sax, ndax bu ñu waxee Maam Xaali Majaxate Kala, sëriñ bi daf ci daan teg wa huwa allazi ala rabbil wara tawakkala, mooy ki nga xam ne ku wakiirlu woon ci Yàlla, maanaam ko amul ciru Yàlla. Dafa mas a jël benn aw kayit bind ci ñaari baat, mooy xoqal bukaaw, xoqal bukaaw, daal ci yónnee ko ku tedd ki ngir ni boobu mi ngi natt tolluwaayam digganteem ak boromam ak yéen yëg-yëg la am. Waaye boobu ni ñu ko Cheikh Mouhamadul Bachir Ridwanullahi taala alayhim ajmain nettalee, dafa mel ni sëriñ bi dafa taalifoon xasida Xoqal Bukaaw, toog di xaar ndaw ñi. Maanaam naka la ko ko jox rek, mu daal cee xool sofe ca ni xoqal bukaaw ala saadatin amwaati tabkil aradi alayhim kasamawaat. Xoqal bukaaw li muy firi mooy jooy yell na, jooy yell na. Waa kan lañ war a jooy? Bi nga xamante nii nag jox nañ ko sëriñ bi, moom dafa gis ni ki yàlla jooy mooy sang su baax si fi nekkoon, nekkal fi sunu borom ba xëy sunu borom jële leen fi. Nee daal bu fekkee am nañu yàlla jooy, ñooñu la. Daani abki alayhi, man maa ngi leen di jooy. Wa arju fil bukaai gadan, te jooy yi ma leen di jooy maa ngi ciy yaakaar ridwaana man bihi xaabu bil busharat, ngërëmal Yàlla suñu borom. Yaa lahfa nafsi ala faqdil akabir, mu ni maa ngi yéem sama njàqare xol ngir gaa yu baax yii fi nekkoon, gaa yu tedd yooyu bañ xëy ñàkk leen. Dugg si boobu la dugg ci xasida gi, tàmbale nag di wax melokaanu gaa yu baax. Kaanu ibadan bi taatin li rabbi, nee na ay sanga ngi, ay sanga ngi yoo xam ni seen dundu gépp dañ koo jeexal ci jaam Yàlla. Wa kaana jalla lahum rabban bi minnaati, waaye su borom it añal na leen, ndax kenn ku ci nekk defal na la saadatu daima. Kaanu yaudduuna tarkal wirdi ma sibain min alxalaali min asbaabi musibat. Nee na ay sang lañ yoo xam ni daawuñ lekk ba rek, daawuñ naan ba màndi, daawuñ toog ab diir te nekkuñu ci seen wird mu ñuy jaamu Yàlla. Ndax nee na buñ toogee ab diir nekkuñu ci loolu, dafa mel ni àdduna daa tukki si ñoom. Kaanu ida leylu arxa sitra da xalakin qaamu siraan li ixyaai junnaati. Bu guddi masaan jot ba lëndëm kurus, nee na takk nañ seen ndigg, fanaanee di dundal guddi yi, di ko jaam Yàlla ak di nekk ci sab ngërëm ba pare. Baaxum fudulan bi zikrillahi xaaliqi, nee na ay sang lañ yoo xam ni seen dund gépp dañ ko jaayoo luy xeetu caaxaan, jaayoon nañ ko jënde ko ngërëmal Yàlla. Fa nawma bil layli baaxu bil munaajaat. Nee na sang soos daawul nelaw guddi, ndax nee na bànneexu nelaw guddi, bànneexu jaamu Yàlla di Yàlla seen borom moo leen ko daxal. Yansawna layla wala tajful madaaji'a fi layli junubuhum naasina salma wa layla bil bushara. Nee na bu guddi masaan jot, seen xel du dem ci lal bu nooy, seen xel du nekk ci jongoma, seen xel li muy nekk ci lenn la, mooy Yàlla suñu borom. Mu topp xasida gi ba agsi ci ulaayika al qawm laa yasqaa jalisuhum iz yaksibuuna al muridina saadat. Muy yow miy laaj ay sang dëgg-dëgg, yow miy laaj ay delluwaay, ay référence dëgg-dëgg, yow miy laaj roy def dëgg-dëgg, nee na ñii moom doo leen romb dem fenn. Ay sang dëgg ñi ngi nii, mooy gaa yu baax yooyu. Ah, keroog nag bi nga xamante ni maam Xaadima Jaxate Kala, sëriñ bi noppi na ci xasida Xoqal Bukaaw ba ñu jox ko ko, nee Cheikh Mahamadou Bachir radiyallahu taala anhu nee na maam Xaadim bi mu jàngee xasida gi ba mu jeex, dañuy xëtt di jooy jooy yu tar. Waaw, yashaqu shahaqaatin tusma, nee na àgg ci di yëjjët, di jooy ba yëjjët, ndax maanaam xusnan ala nafsi, ngir tiit ci boppam, ndax fi gaa yi baax yi nekk ak moom fi mu nekk ni mu. Waaye wa sawqan wa ashqan ila Allah, ak sopp Yàlla bu tar, wa ilal qawm, ak sopp gaa yu baax yi nga xamante ni ñoom la sëriñ bi di jàng si dund. Ah, bu ko defee nag Xoqal Bukaaw, xasida googu sëriñ bi lim ci liggéey mooy day wax melokaanu gaa yu baax yi, ñi nga xam ni ñoom lañ war a roy ñun, ñoom ñooñu suñuy royteef. Waaye du xasida koo xam ni sëriñ bi te ci waxtaan ay melokaan wax ko rek sànni ko ñu dem, bu ñu noppee kenn ku ci nekk Di ko safara jotaay, déedéet. Xikma bi mooy ay bind la ñuy war a jël ci maanaa xeetu xasida gu mel noonu, bind yooyu ñu fexe ba suñu dund maanaam ñu jëmale ko ci. Ah, ci biir loolu nag dañoo wax ni nit ñu baax ñi, dund gi leen Yàlla xéewale, ñu war leen cee roy. Dafa am partie boo xam ne nangu nañu roy ko, mooy li ñu tuddee alkaramatul maanawiya. Maanaam fi ne buñ ne nitu Yàlla ak xar baax, xar baax yi dafa am xar baax yoo xam ne dafa aju ci jikko. Xar baax yooyu nag mooy xar baax yi nga xam ne moom lañ santaane ni nañ ko roy. Masalan istiqaama, tënk sa bopp ci jëfe ndigal bi Yàlla ak bàyyi tere, ak masalan gëm Yàlla bu dëgër, ak muraqaba, maanaam di fuglu sa borom foo mën a ne, xasya, ragal Yàlla. Moom xaaj boobu la sëriñ bi doon wax ci Muqaddimatul Amdah: laka al-mu'jizatul ghurru yaa xayra sayyidin, alayka salaatullahi yaa jaami'a shamli laqad kunta sabbara. Maanaam as-sabru manees na koo roy ci nit Yàlla. Shakuran, ashukru, sant, manees na koo roy. Wa nasihan, nasiha, manees na koo roy. Alayka salaamullahi yaa maahil jahl. Mu am nag beneen wàll goo xam ni deesu ko roy ci nit Yàlla. Wàll googu moom doomu aadama day nekk ci boromam di sonn ba Yàlla cërale ko, waaye boo xëyee xëy rek bëgg a jug di ko ci roy, sa jaam Yàlla du rafet, ndax luy dab nit la wala luy dab kii jaam Yàlla. Xaaj boobu mooy al karamatul hissiya yi nga xam ne xar baax yi nga xam ne dafa fës, masalan lem suuf si, masalan tawloo asamaan, masalan jamono yoo xam ni jamonoy bekkoor la, masalan meññet, jamono yoo xam ni meññet amul nga fexe ba meññet am. Maanaam xeet yooyu dañu wax ni kenn du ko roy ci nit Yàlla. Ma al-mu'jizatul xaariqat allati biha atat qablu min xayril mala jumlatu rusli laqad kunta laka sarfu, laka sarfu qad saarat bi saaxin bi da'watin. Masalan Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy jàkkaarloo garab googee, woo garab gi, garab gi ne leccet ñëw wuy su ko. Xeetu xar baax boobu doonul xar baax boo xam ne des na ko mën a roy. Wala ba muy wax loo bët, wala ba mu xaree weer bi, loolu xeetu xar baax la yoo xamante ni de su ko roy. Xoqa nag buñ ko xoolee ni nga xamante ni noonu la ci sëriñ bi di tuddee melokaanu gaa yi baax yi, andi na ci ay melokaan yoo xam ni wax nañ ko sànq. Nee na daawul lekk ba rek, daawul naan ba màndi, waaye daawul nelaw guddi. Ñàkk a lekk ak ñàkk a naan ak ñàkk a nelaw guddi, ndax loolu doomu aadama da koy def nii rek par hasard? Déedéet. Maanaam loolu day fekk ni responsabilité bi nga xamante ni moom la leen suñu borom dénk moo toll fi ñoom rëyaay boo xam ni du ñu tal lekk, du ñu tal naan, du ñu tal nelaw. Ndax ñun ñii ku ci xewlee am xew rek, moo xam da ngay ceetal wala ngay génte, boo moytuwul ñett fan moom da ko teg yoo xam te ni yooyu ñu wax doo ci def benn. Kon fonk responsabilité moom lañ bëgg a jël waxtaanee ko ci melokaanu gaa yi baax. Ndax ku ne xam na ni Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam keroog bi nga xamante ni waa Makka wala Quraysh bokk mujj nañ xundu ci lislaam, lislaam ñi jëpp jullit ñi jëpp lislaam, ba mujj ñi ñëw ni ko dañoo bëggoon bu fekkee ak buur nga bëgg, yow ñi def la tey jii ngay doon suñu buur te nga bàyyi ngay woote. Bu fekkee alal nga bëgg, nga ëpp ñu alal ñun ñëpp te nga bàyyi ngay woote. Bu fekkee daraja Ñu jox la caabi Kaaba. Keroog daf leen tontu ni leen buñ jëloon weer wi wala jant bi teg ko sama loxo ndeyjoor, jël weer wi sama loxo càmmoñ muy sama moomeel, ci kaw sax ma bàyyi lii may woote, du ma ko bàyyi mukk lu dul ni suñu borom ba ko feeñal, da ko tas ci àdduna yëpp. Loola maanaa ak lim fi daj yëpp, nga xam ni ba muy doog a woote ak ba muy woote ba noppi ak yëpp, maanaam fonk responsabilité moo tax mu mën a wàcc war gannaaw dund bu neex boobu jëm ci li nga xam ne coono yi kese la ak i fitna ak i métti. Kazalika sunu waaj yi nga xam ne amuñu ku dul moom, na nga ko waxe woon: qusuuri xalat wal ahlu anni tafarraqat li madhi allati anhu madihu qasir. Mu ni man tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tax na samay kër wéet na, kenn nekkatu ci, génne nañ ma, génne nañu sama biir njaboot, maanaam tasaare nañ leen. Loolu lépp ngir li mu engagé woo ngir taxaw liggéeyal Yàlla. Kon bu ñuy wax responsabilité, maanaam yonente bi dafa am lu mu ci tënk jàngale loo xam ni war nañ ciy dellu saa bu ne. Mooy bi muy wax ni kenn ku nekk ci yéen ab sàmmkat nga, kullukum raa'in, waaye wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Kenn ku ci nekk itam responsable nga ca lañ la sàmm la. Daal tàmbalee canaliser, daal ni al imaamu raa'in wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi. Imaam bi yor jàkka ji wala yor mbirum diine ji, sàmmkat la ci diine ja, waaye responsable la itam ca lañ ko sàmmloo digganteem ak borom bu ëllëgee. War rajulu fi ahlihi raa'in, père de famille bi itam maanaa ab sàmm la ci njaboot ga, waaye wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, responsable la ca loolu ñu ko sàmm. Wal mar'atu raa'iyatun fi bayti zawjiha wa hiya mas'ulatun an ra'iyatiha. Soxna si sëy ci biir néegu sëyam itam ab sàmmkat la, te boo ëllëgee def na ko taxawal laaj ko lañ ko sàmmloo. Wa sayyidu raa'in fi maali sayyidihi, wal abdu raa'in fi maali sayyidihi wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi. Ba ci employé bi nee na sàmmkat la ci la ko patron di sàmmloo, boo ëllëgee lu ci sikk rek responsable la ci. Léegi yonente bi noonu mu waxee nag canaliser responsabilité. Boo xoolee ñun suñ société, li ñu gën a sonal mooy tey ñàkk matale responsabilité boobu yonente bi jàngale, maanaam muy parents yi ba ci ñiy wax ci wàllu sëriñ si wala nit diine bokk, ndax baatu sëriñ sax màgg naa nga ci teg lu mel noonu, waaye nitu diine yi ba ci nit yi ñi yor wàllu àdduna, ñoom ñëpp boo ko seetee da ngay gis ni responsabilité yi ñu amee dañ koo matalewul, te ñàkk a matale ga moo waral tey dund bi metti, jaxasoo ci nit ñi, kenn xamatul, maanaam amoo yoon wu jub boo xamante ni dañ mën a def tànk. Kon bu ko defee, bu ñuy waxtaane nag ci niñ bëgg a tënkee, mën nañoo njëkk a wax ci wàllu waajur yi, ndax waajur yi ñoom defe naa mooy étape bi doomu aadama bi di njëkk a jaar, mooy famille bi muy ximbee. Xam nga dafa am benn borom xam-xamu arab boo xam ne dafa wax wax ju am solo, ñu koy wax Ahmad Amin. Dafa wax ni dex bu fekkee dafa nëx fokk, wala ballukaayu dex bi boog bu fekkee dafa nëx, Kon fokk dex gi ci jëm boppam dana nax, ndax fa la ndox ma di bàyyi ko. Mu ni nag mënuñoo am société bu baax, mënuñoo am askan bu baax lu dul ni dañoo njëkk ci famille yi, fexe ba famille yi jag. Nee na bu famille yi xasee jag rek, askan wi, maanaam société bi dana war a jag. Waaye li fekk ñu ngi koy gannaawal rek. Kon ki nga xamante ni jug nga ni da ngay samp kër wala da ngay taxawal famille, nga xam ni responsabilité bu rëy ngay dugg, boo xam ni am na lu la ca war, am nga cay droit waaye am nga ci ay devoir. La ca njëkk a war nag, ni ñu ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale, dafa wax ni taxayyaru li nutafikum, ndax fa inna al irqa dassaas. Mu ni bu ngeen dee samp kër, li ngeen di njëkk a def mooy seen njaboot ngeen wutal leen ndey ju baax, ndax nee na meen day wàlle, meen day wàlle. Kon da ngay wutal sa njaboot njëkk ndey ju baax. Ndey ju baax nag, ni ko lislaam jàngalee itam, dafa wax ni tunkaxul mar'atu limaaliha, jigéen def na ci taamu ndax day boroom alal, wali xasabiha, def na ko taamu ngir day boroom juddu, wali jamaaliha, def na ko taamu ngir day boroom taar. Waaye nag mu ne fazfar, wali diiniha, def na ko taamu itam ngir ni day boroom diine. Ñett yooyu moo tax ñu koy taamu. Waaye nag mu wax ni fazfar bi zaati diini taribat yadak. Waaye nag man yonente bi dama lay tànnal mooy seetal borom diine, ndax taar xam nañ ni balaa yàgg rek day daal di jeex. Bu fekkee taar la ci dugaloon, boo ko gisatul, doxin wa dana rafet, dana ñaaw. Bu dee ngor itam, askan bu baax, nit moom yaa yilif sa soxna, te koo yilif mënatoo gis ab juddoo. Kon bi am solo mooy jikko ji, te moom la yonent bi wax, mooy fexe ba diine ji rafet. Kon nee na foofu la ñuy njëkkee. Bu loolu wee, nee na ni ñu ko sëriñ bi jàngalee, wa zawjatan salihatan tu'inu ala tuqa wal birri ya mu'in. Maanaam soxna su baax soo xam ni jikko ja day rafet, dana taxawu ab sëriñam ci yokku diineem, ci yokku ngoram. Ndax itam baraana borom diine boo xamante ni dugg na ci néegu sëy rek, dootul amati diine. Baraana borom ngor itam, maanaam da ngay nekk ci famille, jàmmook ñoom, soxna dugg si ci kër ga rek, tàggale la ak say famille, yaas billah. Yooyu moo tax sëriñ bi waxe noonu mu waxe. Waaw, bu ko defee itam am na wàll boo xam ni dañ koy neenal saa bu nekk, waaye wàll boobu gu mat a bàyyi xel, ndax njaboot buñ ko waxee rek lépp dafa delluwaat ci Yàlla. War na ci jullit bi muy ñaan boroomam njaboot bu baax gi mu bëgg, bañ a def koo xam ne rek dafa jàpp ni néegu sëy la ko ñu dugal mooy maanaa bànneex kese, waaye dafay taxawal ak njaboot te bëgg njaboot ga baax. Ndax wolof bi nee na doom yomb na, njaboot nag moo jafe. Waaye yonent bi li mu jàngale ci loolu, nee na léemu lu am solo la. Waaw, ndax daf ni law anna ahadakum ida ata ahlahu qala bismillah allahumma jannibna shaytan wa jannibi shaytan ma razaqtana. Nee na fa ida qudiya baynahuma waladun lan yadurrahu abadan. Bu fekkoon ku ciy dikkal sa ñoñ, sa soxna, wax nga bismillah allahumma jannibna shaytan wa jannibi shaytan ma razaqtana, nee na sëy boobu doom ju ci juddu du yëkkati sa sidditu jë mukk, du yëkkati sa sidditu jë, maanaam du la teg fitna àdduna mukk wala naqaru àdduna. Te loolu lu yomba yomb la.
Waaw, ngay doog a ñëw ci li ñuy tuddee ar-ri'aaya al-maddiya, maanaam responsabilité économique. Yaa war a dundal, yaa war a woddu, yaa war a dëkkal. Yooyu yëpp góor la war. Yooyu yëpp bu dee doom ju góor war na la ci moom ba ba muy am 15 at wala ba muy mësër. Bu dee doom bu jigéen ba keroog ñu koy muur di ko yóbbu muy sëy, loolu war na la ci moom. Kon lu mat a bàyyi xel la, te bañ koo def ci xol bu naqaree ak ñàkk pexe, ndax sëy mën a taxawal famille njaboote, loolu lépp jaamu Yàlla la, jaamu Yàlla la. Am na fu sëriñ bi bind ci Masaalikul Jinaan, nee na njaboot Yàlla sunu borom sàkk na ci ñetti buntu yu yeggale ci moom. Am na ñetti buntu, ñetti yoon yu yeggalee ci Yàlla sunu borom, mu ne su ko amee ci lu dul fonk sa njaboot. Li anna fil iyaali turqan lil jalil jalla, daani wa adnaaha ihtimaamum yaa xalil bi. Bi ci gën a suufe mooy yittewoo leen, di leen toppatoo. Wa a'laaha ridaa rabbina maa tawakkuli alayhi zamana fii. Nee na bi ci gën a màgg mooy sa xol sedd ci njaboot gii ma Yàlla boole ak nuñ mën a mel, nga gërëm dogalub Yàlla bi ci ñoom, bara bañ a xarab, yemale doom ji jub ak doom ji dëgg ci wàllu googu, xam ne ñëpp seen njaboot rek. Wal awsatu huwa al infaqu alayhim. Nee na yoon wi gën a digg doomu nag, nee na mooy nangu leen di dundal. Kon sonne njaboot jaamu Yàlla, jaamu Yàlla kese la ba mu jeex. Kenn du ko def ci xol bu naqari ak ñàkk pexe. Bañ a def rek ne waa ji defoon, ñu ne ko ki la may soxna ñëw na, mu ni reyal leen ko ganaar. Ñu ne ko ki nga may soxna, ki nga may soxna sa, ki nga may sa doom ñëw na, mu ni reyal leen ko nag. Ñu ne ko ah, yow lu tax nga wax lii? Yow kii moo la defal teraanga, ki la may doomam kooku moo la defal teraanga, nga ne nañ ko reyal ganaar. Ki nga xam ne yaa ko may sa doom, nga ne nañ ko reyal nag. Mu ni waaw, ndax ki ma may doom dama sëf, dama yokk dépense rek. Ki nga xam ne maa ko may sama doom nag, kooku dama gàlli dépense. Kon kooku dépense rek lay seet. Waaye njaboot ëpp na loolu, wax dëgg Yàlla, ak jaamu Yàlla kese la. Waajur bu nekk itam, li ñuy tuddee responsabilité éducative war na la ci sa njaboot, ar-ri'aaya al-ma'nawiyya. Ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na itam ni ku dikk àdduna ku ne, ku jur ku ne, ku judd ku ne, Yàlla waajtaayu lislaam la def ci yow. Kullu mawludin yuladu ala alfitra, am ñu bind ala fitrati lislam. Daan ne fa abawaahu yuhawwidaanihi aw yu nasraanihi aw yu majjisaanihi. Xanaa kay dafay am ay waajur, waajur ya def ko ab juif, wala ñu def ko ab yahud, yasbillah, wala ñu def ko ab nasraan. Waaye ku judd ku ne Yàlla waajtaayu lislaam def ci yow. Kon ay waajuram ñoo am responsabilité taxaw fexe ba yarub lislaam boobu nekk ci moom, ci jàngal ko, jàngal ko diine. Ndax waajur fardu ayni la ci moom, suratul Fatiha mu jàngal ko njaboot. Doom ju mu jur farata la ci moom, lu gàtt gàtt Fatiha moom ñëpp dëppoo nañ farata. Yeneen xeet xam-xam yi nag moom du fardu ayni. Waaw, Yonent bi waxoon ni bu ñu amee 10 at, bu ñu amee 7 at, dañ leen tàmbalee di digal ñiy julli, muruhum bi salaati li sab'i. Bu ñu amee 10 at nangu ñu julli, nee na nañ leen di caw, wadribuhum alayha li ashri wa farriqu baynahum fil madaaji. Bu ko sa kàttan maye ma ne kenn ku ci nekk lal boppam, bu ko mayewut kenn ku ci nekk buñ bokkee lal, kenn ku ci nekk malaan boppam. Loolu bi ko yonente bi waxee, kon yaru diine moom 7 at rek lay tàmbali, 7 at. Bu ko defee sëriñ si, maanaam bu ñuy wax seen responsabilité, bokk na ci maa fexe ba li ñuy tuddee ak siyaasa shar'iyya ñi amal ñi taxawal, maanaam la politique sariyatique, mooy ni ko yonente bi tënkee, yatlu alayhim ayaatihi wa yuzakkihim, ñaari baat yooyu rek, maanaam jàngal nit ñi ak yar leen, defar seen jikko. Ba tax na yar boobu moom la Cheikh Mouhamadul Bachir doon junj bi muy wax, nee na sëriñ bi buñ doon xool ak dundam niñ ko mën a séddalee, ni mu daan jeexal bis bi, nee na juróomi yëf rek la. Daan ni al inshigaalu fi taa, ba ci njëkk mooy li muy gàll boppam ci wàllu jaam Yàlla diggante ba boromam, wal kitaaba ak itam di bind fu mu toll, mooy mbind mi mbind mu tere mi ñu yor, wa taalif ak taalif yi muy def te mu jëm ci maanaam nit ñi, wa hidayati naas ak maanaam jub gindi nit ñi, maanaam orienté leen, wa siyaasatuhum ak fexe ba di doxal seen mbir, wa tadbir umurihim ak maanaam fexe ba taxawal seen mbir. Léegi nag bu fekkee noonu la demee, ñun li ñu war a njëkk a def sax mooy li ñu tuddee sëriñ. War nañoo laaj kan mooy sëriñ, kan moo ma sëriñ, ndax sëriñ ci jëm boppam ni ñu ko sëriñ bi jàngale, dafa waxoon ni ci Masalik: faman li fiqhin wa tasawufin jama fa huwa alladi xuqa lahu an yutaba. Fokk mooy koo xam ni dafa boole sharia ju wér péng ak xaqiqa ju wér péng. Ñaar yi maanaam sax la ci ab sëriñ, da nga géeju sharia, géeju ci xaqiqa. Mu waxoon itam ni li ñuy tuddee karamatul ayn du doon mukk nattukaayu sëriñ. Maanaam sëriñ bii de ba ma ñaanalee la sama liggéey bi dox, wala ba ma ñaanalee la tabax kër, wala la naan yo, loolu maanaam borom ijaaba moo ko man, dëgg la, waaye sëriñ nag ëpp na lool. Sëriñ moom dafa waxoon ni ci niñ koy nattee mooy al istiqaama, ndax dafa mas a wax mag ñi ni leen ku ngeen fi gis muy wax ak njanaaw yi wala muy naaw ci jaww ji, te la muy yëngu bu ngeen ko nattee ci listixaama, mooy jëfe ndigal Yàlla bàyyi tere, bu ngeen ko ca nattee mu xëtt, nee na bu ngeen ko mënta jàppee njabar, maandu leen ci. Bu ngeen ko mënta jàppee njabar, maandu leen ci. Kon bu fekkee mbir mi noonu la demee, fii ñu toll lu mat a bàyyi wax xel la, xoolaat mbir boobu, ndax àgg nañ ci jamono boo xam ni tabax bu rafet dañuy jàpp sëriñ, wala bu mu rafet, Wala bu rafet. Te itam noonu la waxoon ci Masaalik, nee na balaa na koo xamante ni day fees dell bëti nit ñi, te nee na saa bu nee tëll ñëpp ni est-ce que àdduna sépp di waxtaane dara jaam. Te nee na kooku buñ ko nattee ci wàllu Yàlla, golo yi ñoo ko ëpp dara. Wa rubba abdin shaxsin qad ala inda al-uyun ka annahu qutbu raha haysu yabin wa siituhu intasara fil buldaani wa huwa kal xirdi lada Rahman. Moo tax saa yi kenn du ko xool nag, loolu moom léegi la xew rek. Waaye sëriñ daal jàjj ba mooy ab tënkam ni ko sëñ Moussa ko waxee. Jàng, julli, bari. Jàng yóbbaale na mboolem xeet xam-xam sa xaqiiqa sharia. Julli yóbboon na jaam Yàlla yëpp, képp koo xam ci jaam Yàlla. Bari mooy di dundee xalaalan tayyiban. Bu ko defee kon am na leen lu ci sëriñ bi leeral lu ñu war a bàyyi xel jamono ju ñu toll, ndax dafa waxaat itam ni ku ñuy tuddee nitu Yàlla ñetti xeet la séddalikoo. Am na ci koo xamante ni dafa jublu boroomam ak njabootam mu jëmaleen ci boroomam. Nee na kooku moom la Alquran waxoon: yaa ayyuha alladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naaran. Ko nee na la ko Yàlla di fayee bu ëllëgee mooy udxulul jannata antum wa azwaajukum tuhbarun, mooy tabbil aljanna yow ak sa njaboot. Beneen xaaj bi mooy nee na sëriñ boo xam ni wala nit Yàlla boo xam ni dafa dëgmal boroomam, waaye ay njabootam da leen a wàcc ci xur wi, yóbbaale wu leen. Nee na kooku moom la Alquran waxoon: yaa ayyuha alladina amanu la tulhikum amwalukum wala awlaadukum an zikrillah. Nee na la ko Yàlla di fay bu ëllëgee mooy udxulul jannata laa xawfun alaykum wala antum tahzanun. Tàbbil aljanna, doo gis loo ragal, doo gis loo jàq, waaye ci moom la yem. Beneen xaaj bu mujj bi nag nee na mooy sëriñ boo xam ne jëmul ci Yàlla, jëmalewu ci ak njabootam, lu dul da leen a woo ci bakkanam wala seen bakkan ñoom taalibe. Nee na kooku moom la Yàlla wax ci Alquran: yawma yafirrul mar'u min axiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi. Maanaam mooy ñi nga xam ne boo ëllëgee bu ñu gisee seen sëriñ dañ koy daw ni muus di dawe xaj. Nee na la ko Yàlla di fay mooy xuzuuhu fa xulluuhu, kii daal jéng leen ba mu dëgër, sànni ci sawara, iyaazu billaahi taala. Ba tax na kon ñu xam loolu mooy nattukaay yi, ñu koy bàyyi xel. Ñi nga xam ne dañoo yor wàllu àdduna, mooy autorité temporelle yi itam, ñoom fu mu ne daanaka ñooy cerveau bi. Nit ñi seen xalaat ak seeni jëf ak seen lépp daanaka day tënku ci kilifa aada yi ni ñuy doxale réew mi. Ba tax na ñoom seen warte, seen wareef bu rëy la. Waaye nag ñoom ku ñuy tuddee nitu àdduna nag, moom na xam ne buntu àdduna, buntu Yàlla bu rëy gi noonu, saytu mbiri jaam yi, war leen servir. Loolu buntu am Yàlla bu rëy la, nit mu nekkee buntu maanaam safar. Buntu am Yàlla la, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ni: xayru naasi xaadimuhum, ki gën ci nit ñi mooy ki servir nit ñi. Te ñoom kem dañ leen a dénk réew mi ngir ñu jàmmal jaam yi, ngir ñu jàppandal seen dund. Kon ñooñu kay ñoo ci buntu am Yàlla bu wér. Waaye Umpule li nga yor itam da ciy feeñ, ndax bu ñu jàppee ni maanaam loolu jotewut ak dara ci wàllu diine rek, nax nañ seen bopp. Yaa Daawuda innaa ja'alnaaka xalifatan fil ard, Yàlla wax na ci Alquran. Wa iz qaala rabbuka lil malaa'ikati innii jaa'ilun fil ardi xalifatan. Kon ñoom seen mission mën naa dugg ci biir cadre jaam Yàlla bu wér a wér. Waaye nag bu ñu xoolee jamono ni muy doxee nii, day waroo lool ak li ñu xam, ndax bu dee suñu réew mi, rawatina muy Sénégal gi ñuy waxee, Sénégal moom ay politiciens bari nañ fi, waaye leader dëgg koo xamante ni dafa jóg ngir tabax réew mi, nga xam ni intérêt personnel bariwu ko fi, waaye intérêt doomu aadama yëpp moo ko tax a jóg. Kooku moom nga fi dul gis. Kooku nag ñu ngi koy yaakaare ci ñenn, muy njaboot gi nga xamante ni mooy njaboot Sëñ Tuubaa. Ndax sëñ bi toog na bis nee na jamono ngi ñëw ci gannaaw, ci kanam tuuti, maanaam chef de l'État day nekk ci biir palais ba di dóor dóor. Loolu moo ko wax. Maanaam li muy fii waxul yor sa kuur di dóor, waaye murit dëgg koo xam ni maanaam ak taalibeem du yem ci làmmiñam, gëm sëñ bi bu wér lay def. Genre yu mel noonu ñoo mën a génne Sénégal fi ne ci fi mu ne, ndax loolu mission la boo xam ni faw nga fàtte sa bopp, te ku amul pas-pas mënut a fàtte boppam. Kon bu ñuy xool nag sunu nitu àdduna, li ñu leen di ñaan ci seen responsabilité, li ñuy tuddee maanaam wàllu école bi, ñu seetaat ko, ndax école bi ñu am ñun, école bi du éducation, maanaam enseignement kese, dañ lay jàngal rek bàyyi la, waaye ab yar amu fa. Te éducation buñ koy wax, jàng la waaye ak yar, du jàng kese. Ndax dañu wax ni ku la jàngal te yaru la, doo mën a jariñoo sa xam-xam. Ku la jàngal yar la te yeewu la, dañ lay nax rek di jaar sa kaw. Moo tax la sëñ Fallu Mbàkke waxoon, radiyallahu taala anhu wa nafaana bi barakaatihi, nee na suñu baay Ceerno dañoo jàngal ba ñu ne ar, yee ñu ba ñu ne ma yar ñu ba ñu ne nër, waaye yee ñu ba ñu ne jar. Ni sëriñ bi tëddee tënkee ci maanaa bil Mustafa li banal quddus madrasata, jàng boobu nga xam ne nee na suñu borom moo ko defal moom sëriñ bi ci barke bi yonent bi. Nee na suñu borom moo ko defal ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na jàng boobu dana defar am xel, dana defar yaram, dana defar ruux, maanaam bu complété la. Duñ la enseigner rek bàyyi, waaye dañ lay jàngal yar la, yar bu wér. Yar bu mel noonu nag nit ñi moom lañ soxla fi mu ne, di ko séntu ci ñoom. Ndax itam nit ñi li ñuy tuddee seen mentalité yi fi mu ne àgg na foo xam ni doy na waar lool, ndax ni ñuy déggee tekki ak ni ñuy déggee ak nite ak ni ñuy déggee ak mat. Ndax dañuy jàpp ni fi mu ne ba tey niñ doon waxee rek, wàllu matériel bi dafa ëpp doole doomu aadama yi léegi, ba ñu jàpp ni li ñuy tuddee tekki daal Faaw mooy tabax kër bu rafet, wala nga yor oto bu rafet, wala nga am xaalis bu bari, loolu dañuy jàppe tekki. Te fekk na nit lépp lu muy def ak bàyyi may rek, bu ñuy wax doomu aadama loolu taxul. Boo lekkee tomaat, bàyyi may lekk, yaakuluuna kamaa taakulul an'aam. Boo naanee, ñoom naan ne. Boo tabaxee kër, tabax nañ ñoom tam. Ñii ñu ngi tàgg, ñii di defar yi. Waaw, boo woddoo, ñoom itam wodd. Kon yooyu nga xam ni daanaka doomu aadama moo bàyyi ma ñoo ci yem rek. Bu ñuy wax ak nite ak al insaniya, loolu tax ñuy wax. Maanaam mat gi ñu wax mooy doomu aadama ba xam ni moom doomu aadama la, nit piir la. Dafa am loo xamante ni moo ko war ci askan wi mu nekk di dund. Kooku nag, ñoom seen warteef la. Te bonne gouvernance bi ñuy wax, fokk ngir mu mën a am, loolu dafa am. Ndax bu ñu xoolee sëriñ bi ci xasidaam gu tedd googu ñuy wax Jaalibatul Maraaxib, dafa am ñetti casque yoo xam ne solo na ko fa Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñetti melokaan yu mu ko bàkkee, wala ñetti casque daal yu mu solo Yonent bi, yoo xam ne mënuñoo wax bonne gouvernance lu dul ni yett yooyu dafa daje ci maanaam askan. Ndax daf koo njëkk a wax ni salli bi taslimin ala al muqaddasi al muktafil kaafi wa ruuxul qudus. Ruuxul qudus bi maanaa esprit de la sainteté. Maanaam xam nga loi, doomu aadama bu dara desul lu dul tënk boppam ci loi kese, moom ak matam doomu aadama des na. Ndax loi du topp nit ki ba ci biir néegam. Waaye li ñuy tuddee croyance véridique mooy tax doomu aadama bi wéet xam ni doomu aadama, maa gëm-gëm bu dëgg bu nekk ci xolu doomu aadama, kooku moo mën a orienté nit. Ndax ki nga xam ni ragal yarub yoon moo ko tee jalgati, kooku bu gisatul yarub yoon dana jalgati. Kon nit ki gëm-gëm bu dëggu kese moo ko mën a jagal, moo tax mu mën a doon al insaan karim. Kon foofu yonente bi, ruuxul quds boobu sëñ bi wax, nee na ba muy taxawal moom yonente bi ab société, loolu la fekk la njëkk a indi ci société bi. Mooy ñu gëm maa yakunu min najwa salaasatin illaa huwa raabi'uhum wala xamsatin illaa huwa saadisuhum wala adnaa min zaalika wala illaa, waaw. Nga xam ne al muraqabatu day nekk ci yow. Foo boo wéetee wéet, xam ne Yàlla ak yow, Yàlla ngir yow, boo wéetee ko doomu aadama li fekk li nekkul ci moom, aw dundinam dana métti, dana métti. Loolu moo waral yi ñu gis yëpp. Kon nee na gëm-gëm moo cay jiitu. État dafa war a fexe ba askan wi am luñ gëm te loolu dëggu ci ñoom, alwaafiu diini. Waaye loolu tey nee na mër na ci nit ñi. Ñaareel bu li mu bàkkee yonente bi, salli wa sallim qaiman bil qisti ala imami rusuli ruuxil qisti. Ruuxul qist, ruuxul qist mooy esprit de la justice. Justice. Nee na yonente bi bokk na ca, fexe na ba la justice mu tasaare ko ci askanam ba mu nekkoon, ba nga xam ni nit ñi dañuy yemoo ci kanamu luwaa bi. Amul origine, amul couleur, amul race, ñépp ñoo yemoo ci kanamu luwaa. Ndax loolu waxtu ko may xat, waaye exemple yi bari na ci lislaam lool. Yonente bi waatoon na ni Sayyidatuna Xadi Aïcha bii de bu jàddoon, man maa njëkk a jëflanteeg moom. Te réew bu amul justice mënut a dem. Maa nit ñi dañoo war a yemoo. Léegi tey Sénégal am na benn mbokk mu ko wax, waaye wax ju am solo la. Nee na fu ci mel ni maanaam américain yi, nee na boo ñëwoon tey jii di wut emploi, nee na expérience dañ lay laaj, maanaam dañ naan la defal, bu fekkee mën nga liggéey bi ñu embauché, di jëntuwuñ dara. Mu ni fu mel ni France nag boo ñëwee ñoom diplôme lañ xam, da nga yor expérience waaye diplôme lañ lay laaj. Mu ni Sénégal nag moom moo xorom, ndax da ngay ñëw yor sa diplôme, yor sa expérience, waaye li lay laaj ku la yebal, ku la yebal lañ lay laaj, dawul waxtaan faw moom waaw baraanoo. Loolu day dugg ci injustice bi ñu doon waxtaan, ndax loolu moo waral tey mbedd mii ngay dox di gis ñi ngi fi tuddee ay défaillant yëpp ñoo raw ñëpp, borom yi xam-xam kese la, ko ci làkk tubaab wala mu téye la fii benn fànn ci fànn yi, bu waxee ba daan nga xam ne kii xam-xam, waaye day topp ci mbir mi di daw di daw jàng ba yor seen ijaasa, kenn du la mën a embauché, da ngay mujj daanaka beneen étape da lay yóbbu, dootoo nekk ci nit sax. Waaw, waaye bu ñu doon fexe ba kenn ku ci nekk ndem ñoo la jàngloo woon, jàng nga ba noppi, liggéey jot na ñu wutal la liggéey, loolu day daal di am solo. Ñetteel bi mooy li mu wax ni salli ala al-balighi ruuxil haqq, esprit de la vérité. Yonent bi itam wax na ko, sëñ bi wax na ko bopp, nee na yonent bi fexe woon na ba la vérité di dox société ba mu taxawal dëgg. Dëgg nag, ndax l'islam boo ko xoolee loi yi muy joxe du seet maanaam jëm doomu aadama, waaye responsabilité. Tey jii miraas, ci wàllu miraas ni ñuy tuumalee l'islam di dal ci kaw, nee nañu lu tax l'islam ni góor ñaar jigéen benn, di def séddale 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 di séddale séddale bukki. Fekk l'islam responsabilité lay sédd, ndax da nga am sa càmmiñ seen waajur jóge moom yaa ko war a dundal jamono yi nga xam ne seen waajur jóge rek ak dundam yow la war. Balaa yàgg itam dañ koy muur mu sëyi, borom këram moo ko waral wàllu dundam, moo koy wat, moo koy leer, moo koy ah. Te yow mii di góor yaa ngi war a samp kër, dina yow yaa ngi war a yaa ngi koy dundal nii, waaye yaa ngi war a samp kër, dégg nga. Te moom mu mën a jël ab cëram denc ko ci maanaam waxandeem, te yow doo ko sañ a doo ko ñàkk a dundal. Kon responsabilité bi la l'islam di seet, responsabilité bi la l'islam di seet. Kon ñett yooyu mu wax ci Jaalibatul Maraaxib, ñett yooyu fokk bu ko état deful ci yow itam nga am fayda def ko sa bopp. Loolu rek mooy tax sa dund ñëw. Waaye li fekk maanaam ñu ngi koy sàggane rek, nit ki sa dund day jaxasoo lool. Waaw, day jaxasoo lool. Am na nag lu mu dénkaane woon moom mu tedd ki, xanaa ñi tëj rek bi muy wax, nee na yéen ndaw ñi bu leen di toogaale ku dul koo xam ni dafa jub, dafa jub, nit ku jub. Ñu ne ko kan mooy ku jub, maanaam fréquentation.
Kan lañ war a fréquenté? Nee na mooy koo xam ne mina riyaa yuxrijul muraafiqa la ca njëkk, koo xam ne bu fekkee gisal daa nekkoon ci yow, dana fexe ba gisal googu denc ci yow li xayri ixlaas, ngay sellal, sellal gi gën a sell. Ñaareel ba mooy wa yuxrijul saaxiba min adawa ila nasihati, koo xam ne bu fekkee da ngaa doonoon kuy dencal mer, di noonoo ak di yéene nit ku lu bon, boo dee jotaay moom dana la génne ci loolu, jëme la ci nga yéene ñëpp jàmm, di lay biir ñëpp. Wa yuxriju rafiqa min takabburin ila tawadu'in, ak koo xam ni bu fekkee ak rëy dafa nekk ci yow, dana la dimbali, di la dimbali ba nga mujj doon nit ku woyof, nga def nit ku woyof koo xam ni ku nekk koy mën a jariñoo. Ñeenteel ba mooy wa yuxrijul anisa min shakkin ila xayri yazidin xad yaziduhu xayri ila xayri yaqinin xad yaziduhu umla. Bu fekkee da nga doonoon koo xam ni sikki sàkka daf lay sonal ci sa wàllu pas-pas, ci sa wàllu taalibe ak ci wàllu lu mën a doon, nee na boo dee jotaay moom da nga dem ba mu génne la ci sikki soosu, jëmale ci yaqin bu wér sa diggante sa borom, sa diggante sëriñ. Juróomeel ba mooy nee na wa yuxrijul murida min xubbi alladi yadruhu li naafiin, koo xam ni bu fekkee da ngay def di bëgg loo xamante ni lu lay lor la, dana taxaw temm ci nga fexe ba loolu doo ko bëggati, dana la jëme ci nga bëgg li nga xamante ni moo lay jariñ. Kon foofu la ñuy yemale kàddu gi, di jéggalu mbokk yi, di leen ziyaar bu baax, di jaajëfal seen teewaay, ndax jamono xat na, yitte bari na, waaye jëmmi sëriñ bi rek moo tax kenn ku ci nekk nga dagg sa yitte ñëw teew fii wéttali
شكرت عليك الله شكرا يسيرا.